Cheikh Moustapha daa lewetoon, aw turandoom la niru woon, xar baax itam la ame woon, Cheikh Moustapha Abdoul Aziz.
Asalaamaaleykum, ñoo ngi nuyu di siyaare bu baax, di jégalu ci kàddu yi nga xam ne ñoo ngi koy teg ci ginnaaw sunu kilifa Sëñ Ahmadul Bachir. Waaye nag ñun ñu fi nekk ñëpp, kenn ku nekk mën naa jëkkati kàddu wax ci ki nga xam ni moom waral bis yi, muy Cheikh Mouhamadul Moustapha ibn Cheikh Abdoul Aziz, di nit koo xam ne nii ku Yàlla baaxaloon la, di nit koo xam ne ku dëdd woon jamono, di nit koo xam ne ku bëggoon lu baax la, di nit koo xam ne làq na ngërëmal waajuram it ci loo xam ni lu nu biir la, ndax masula yemale ak baayam ak kenn. Ndax ñun ñii sax nga xam ne ay rakkam lañ, daf daan yéemu ci ñun ci ni lañ ñemee sëriñ bi, naan ñu: "Ah, yéen de nii ngeen ñemee sëriñ bi, ñun de ba nuy gone ñemee wuñ ko woon sëriñ bi." Ndax màggal daan na jot, su ma nee su ma ñëwee, su ma sëriñ bi gisee li may wax, delluwaatal ci sa tànk yi. Kon ca ngoneem la commencé wéyee ci ak taalibeem. Kon yaakaar naa bu fi jógee ñu di ko fàttaliku, te waajuram bu teddoo Cheikh Abdoul Aziz ba mu fi jógee, moom moo njëkk a toog toogaayam di ko màggal ci ni mu ko war a màggale, ngën ngaa rafete màggal, ndax daan na woo ay rakkam di diisoog ñoom ci bis bi, di waxtaan ak ñoom ci bis bi. Kon nag bu fi sun borom dogalee mu jóge fi, bisam ñëw, ñun rakkam, ay rakkam ñoo war a taxawu bis bi. Waaye ndokk bi nga xamee ne ki mu fi bàyyi muy Sëriñ Abdoul Aziz mate na ko te xamee na ko, ndax bis bi du ci def dara te amu ci ndigalul Sëriñ Abdou Karim ak ndigalul Sëriñ Moustapha mi nga xam tey jii moo fi Sëriñ Bara. Kon daal Sëriñ Abdou ñoo ngi koy ñaanal mu yàggee jataay bi ci kàttanuk Cheikhul Khadim. Li nga xam ne ñu ngi koy jëf ci njaboot get, ñu ngi ko ci ñaanal Yàlla gën a ubbi xolam ba mu gën leen a mën a jiite, ndax jataay bi mu toog, ki mu wuutu daf di ku Yàlla mataloon, di ku Yàlla jàppale woon, ndax dafa bëggoon doomu aadama, te kenn ku nekk ci ñun xam na wàccuwaayam, te kenn ku nekk masaan ñëw dina la jox wàccuwaayam. Kon nag kooku ku ko wuutu ku ne, sunu borom jox na la mission bu diis. Waaye nag Yàlla mi nga xam ne mooy téeñal képp ku mu téeñal ku nekk, yaakaar naa bu yen ba ñëwee dana ko oyofal tooy. Kon nag Sëriñ Abdou Aziz, Yàlla na yan bi oyof tooy tooy, te Yàlla gën laa jubale ak say rak. Nii Sëriñ Abdou Karim defit, dafa xam ni kër boo jaaree ci bunt ba egg nga ci lépp. Kon nag nee na siyaar bii mu lay siyaar si, yaa képp koo xam ne ci njabootu Sëriñ Moustapha nga bokk, nga xam ne yaa ngi ci biir siyaar bi. Ku ko ci gisul it na xam ni xëy na jëmmam la gisul, waaye xelam ak xalaatam ñëw na ko ci yow. Ñoo ngi sant ñëpp it, di gërëm waa télé bi nga xam ne ni ñoom ñooy jokkale nit ñi ngir ñu mën a gis li nga xam ne xew na ci bis bi. Di ñaan Yàlla ak Sëriñ Tuubaa guddal fan yi, yokk wërsëg, nawet bii ñu jeex jóget li ci nit ñi am ñu muurloo ko barke Cheikhul Khadim. Bii ñu dëgmalit sunu borom may na ñuy egg ca, te buñ ci eggit Yàlla matal ko ba nga xam ni lépp lu nit jëmbat wala nga suul ko rek ngir wut ca barke, sunu borom def ca barke, barke Cheikhul Khadim, te nu muurloo ko. Ñoo ngi sant ñëpp nag, di jégg lu bu baax a baax ci kàddu yi ñu jël. Wasalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakatu.
Cheikh Moustapha daa lewetoon, aw turandoom la niru woon, xar baax itam la ame woon, Cheikh Moustapha Abdoul Aziz.